Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne si yéen a tàmb seetaan chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Suñu leçon tey bi nag mi ngi jëm ci ni ñuy waxee yaay, ni ñuy waxee papa, ay ñoom rakk ak yooyu noonu. Tout d'abord dañ leen di ñaan ngeen abonné, aimer vidéo bi te ngeen partager ko pour que ñeneen mën cee jot. Te en plus bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Let's go. Ñu commencé. Mother, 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 yaay. Mother, yaay. Mother, yaay. Mother, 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 yaay. Léegi dañ leen di jox exemple. Boo bëggee laaj nit ki nu sa yaay def, danga naan: "How is your mother? How is your mother?" Nu sa yaay def? How is your mother? How is your mother? Nu sa yaay def? How is your mother? How is your mother? Léegi nag li ngay tontu mooy: "She is fine. She is fine." Mi ngi ci jàmm. Wala nga ne: "She's good. She's good." Mi ngi ci jàmm. She bi mooy remplacer yaay. She foo ko fekk ku jigéen lay remplacer, ku jigéen, pour nga bañ a répéter. She is fine, mi ngi ci jàmm. Wala nga ne: "My mother is fine. My mother is fine. She is good. She is good. She is fine." Wala bu fekkee da nga bëgg a wax nekkul ci jàmm, su boobaa lii ngay tontu: "She is not fine. She is not fine." Wala nga ne: "She isn't fine. She isn't fine." Wala nga ne: "My mother is not fine. My mother is not fine." Nekkul ci jàmm, wala sama yaay nekkul ci jàmm. My mother is not good. My mother is not good. Nekkul ci jàmm. Sama yaay nekkul ci jàmm. Wala nga ne: "She is not fine. She is not good. She isn't fine. She isn't good." Yépp ñoo bokk. Léegi boo bëggee wax baay, dañuy wax father, father, baay. Father, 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 baay. Father, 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 baay. Léegi soo bëggee laaj nu sa papa def, nu sa baay def, danga naan: "How is your father? How is your father?" Nu sa baay def, wala sa papa mu ngi ci jàmm. How is your father? How is your father? Nu sa baay def? Léegi nag foofu li ngay tontu mooy: "He is fine. He is fine." Wala nga ne: "He is good. He is fine." Wala nga ne: "My father is fine. My father is good." Mi ngi ci jàmm. My father is fine. Wala nga ne: "He is fine. He is good. He's fine. He's good." Mu ngi ci jàmm. Léegi su fekkee ne danga bëgg a tontu ne nekkul ci jàmm, lii ngay wax: "He is not fine. He is not good." Nekkul ci jàmm. Wala nga ne: "He isn't good. He isn't fine." Wala nga ne: "My father is not good. My father is not fine." Nekkul ci jàmm. Ñetti tontu yi yépp ñoo bokk. Bu la ci neex mën nga ko utiliser. He is not fine. He isn't good. My father is not good. My father is not fine. Nekkul ci jàmm. Léegi ñetti yaa xool bu la ci neex nga utiliser ko. Léegi he foo ko gis ku góor lay remplacer quoi.
Pour nga bañ a répéter, bu la neexee he ngay wax. He day remplacer ku góor, bu fekkee she mooy remplacer lu jigéen. Léegi nag yi ñu fi wax les phrases yi, pour nga jàpp ko, da ngay def foo toll di ko répéter, parce que répétition bi moo tax nga koy doo ko fàtte, nga koy mën. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te partager vidéo yi pour que ñu gën a am cawarte def yeneen vidéo. Jaa ngeen jëf. Thank you so much, guys.